Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp saa su nekk rek ci Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di am saa su nekk rek mbégteeg bànneex janoog yéen ci Jàmm ji Info, rawatina émission bi nga xam ne moom mooy Adja Avec. Saa su nekk rek ma ciy dalal ndaanaan nag, ma daal di toog ak ki nga xam ne moom moo di Mame Coumba Mbaye. Moom do ku ñuy présenté, ndax rek bu ñu nee Mame Coumba Mbaye, xel daal di dem rek ci ki nga xamante ni moom moo di ndim si Yàlla so suñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom rek jéggal ko rek te fi nga xamante ni fa la nekk rek mu gënal ko fu fi mu jógee, mu di rek rakk ci Abdoulahi Mbaye, kookoy Mame Coumba Mbaye. Mame Coumba, ma am mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay, ñu war a waxtaan rek ci single bi nga xamante ni moom nga daal di génnee rek daal di koy wëy ki nga xamante ni moom moo di Sidi Kane. Waaye itam album bi nga xamante ni rek moom lay parel ngir génnal ko Sénégalais yi, ndax namoon ngeen ko te gëjoon ngeen koo gis.
Ah, dafa leer, dafa leer. Ah, nu ñuy def?
Ku nekk ci ginnaaw.
Sama bopp doon doomi géwél rek, yaa ma gën a xam yoon bi, loolu la rek.
Def single bokk na ci rek bi nga xamante ni moom nga mujjee woon génnee, nga wéyoon ci rek yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, nga àndoon ci ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Demba. Balaa ñuy wax rek ci bi nga xamante ni wéy nga ko Sidi Kane, ñu gis ni morceau boobu neexoon na te tamit marqué woon na empreinte am, mais promotion bi dafa des. Lan la woon?
Ah waaw, dëgg la, promotion bi des na, mais tamit peut-être loo gis rek xam naa dafa am lu muy xaar. Peut-être dama yaakaar ni album bi war a génn, ñu war ko ci ñambaas, xam naa mooy mottali promotion bi, parce que xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ku ko way rek moom mooy jaay boppam. Waaw, peut-être li nga xamante ne daf cee manqué, xëy na appam moo jotagul woon. Xam naa si album bi rek lay wane boppam, parce que moom mooy nabi.
Wéy boobu da nga ci beral yonent bi loxo, loolu ñëpp xam nañ ko, ndax da nga ci wëy ak xaal te wëy ko wëy bu neex. Sànq rek maa ngi koy wax sama cadreur Omar, ma naan ko kii dafa mën a wëy te wëyam bi dafa am foo xamante ne bu yëkkatee rek sa yaram bi dafay daw.
Waaw, nu ñuy def, xam nga moom mooy sang-sang yi, loo neex neex baat soo ko wayul way ba day nul. Waaw, moo tax moom boo koy way faw nga ànd ak aal. En tout cas moom borom daal moo ci jàpp, boo bëggee dégg dëgg. Waaw, moom borom moo ci jàpp. Waaw, moom moo ci jàpp bu baax. Waaw, man xam nga nag way man dama mun naa ne musuma bind waay. Waaw, sincèrement damay toog, inspiration bi ñëw si sama bopp. Des fois nag ak yi tey jamono ak affaire yi tënk la, dina am loo ci xaw a fàtte. Moo tax su affaire su ma xalaatee dara rek damay profité dem def ko sama téléphone. Man naa tey refrain bi rek, incha Allah su ma gardé refrain bi sama téléphone, après li des man dinaa ko gérer, bañ a fàtte refrain bi rek. Waaw, mais binduma ko fenn, dama toog imaginer ko, xalaat ne kii mooy sang-sangu yi, il faut que ñu way ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moom borom mu jàpp ci, mooy li may wax rek. Waaw, moom moo ci jàpp.
Am na ci solo rek. Ñu gis ni tamit boobu nga xamante ni moom nga wéyoon yonent bi, ginnaaw mu passé nga daal di ci toftal nag ki nga xamante ni moom moo di Sidi Kane. Mais dañu gis à chaque fois da ngay bëgg di wëy doomi aadama yi bu passé yonent bi, ndax kooku kenn xamul lu mu doon, mais dañuy gis à chaque fois da ngay faral di wëy doomi aadama yi. Lan moo tax? Lan moo nekk sa diggante ak nit ñi?
Waaw, mais xanaa xamoo avant yonent bi sax way naa sama yaay. Waaw, way naa sama yaay, moom laa njëkk way. Après ma teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, après ma teg ci tonton Sidi Kane. Waa, xam nga li ñuy wax, Olof Njaay nee na feccum liir bu neexee yaay ji moo tey ca wagg ya. Jàppale te Yàlla tax, donte defuñu ko ngir dara, dañ koy def te Yàlla tax wala ak yéene la. Ñooñu tamit il faut nga leen di way, parce que ñooñu bu ñu amee seen xewal di la ko baadil, di la dimbali te Yàlla tax, yow mi nga xam ne Yàlla baat la la dénk, ah tamit foo ñuy gis seen bopp. Waaw, lii moo tax ñuy way doomu aadama yi.
Lan la Sidi Kane def loo xamante ni defal loo xamante ni daf la frappé ba tax, ndax nag wéy nga ko wéy bu rëy, ndax soo déggee ci tàmbali bi ma nga naan ka Sambay Mbayaan ñetti yoon da nga ko.
Waaw, dafa leer, dafa leer, dafa leer, dafa leer, dafa leer. Samba Mbayaan bi ci way bi la, mais moom avant sax, avant way bi la def. Sidi Kane album bi may préparé, ginnaaw Yàlla moom moo ci taxaw. Moo financé lépp, lépp lu tax album bi war a taxaw, moom moo ko financé. Te bi may dem ci moom di ko seeti it, amagul, wayaguma ko, defaguma ko dara, damaa dem seeti ko, mu jàpp ci def lépp li war. Xam nga kooku kon séntu wu ca dara. Waaw, moo tax nag ma ñëw rek berndeel ko way bi, moom kese du ko bokk ak kenn.
Moom bu mu déggee woy bi, lu mu wax?
Ah, kontaan na, kontaan na trop vraiment, parce que chaque instant mi ngi wax ni kontaan na. Chaque instant, surtout mu gis vidéo bi tamit gën a kontaan. Vraiment kontaan na côté bu nekk, parce que chaque instant mi ngi may xamal ni moom dafa kontaan, te man tam mu kontaan laa ci bëggoon, parce que man tam damaa kontaan ci moom vraiment.
Ndax dóor fayu.
Waaw.
Am na ci solo, am na ci solo rek. Ba tey rek dañuy daal di wéyal waxtaan bi, ñu daal di dem rek ci li nga xamante ni moom moo di album bi, ndax rek wax nga ko sànq, album bi ñaata titre la?
Album bi cinq titres lay doon, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, cinq titres. Waaw, album bi ma way sama yaay da ci bokk.
Bi ma way sangu-sang yi mu ngi ci, ak bi ma way àdduna amul solo, titre yaa ngi noonu, ak Sidi Kan bi, ak beneen chanson boo xam ne noonu la tudd.
Ah, loolu ngay for na de.
Ah waaw.
Te gis nga nag, à chaque fois artiste sénégalais ñoom dañuy xool li nga xamante ni loolu la ñuy dund, ñu di ko wéy. Noonu nag dafa nekk loo xamante ni ñëpp ko am. Ñun suñu caméra yi nga xamante ni sax dañ jàkkaarloog ñun, ñoom dañoo am ay noon te dañoo sonal.
Dégg nga loolu.
Moo tax da ciy bëri yéen ngeen di faral di wéy ay noon.
Da ngay wayaaleel ñëpp. Xam nga àdduna soo jógee di way, coon balaa ko doo ko fi wax, yàlla na Yàlla yërëm ko. Waaye bu diglewul yeetewul doonatul waay, ay nax la. Il faut que tamit ñuy xool li nga xam ne moo am ci dëkk bi, ñun ñu koy way. Waaw, mënul ñàkk. Waaye nag mënul ñàkk de, ndax sangu-sang yi sax amoon na ko. Waaw, mënul ñàkk.
Léegi rek dama lay bàyyi nga yëkkatil ma ci Sidi Kane bi. Am na fooy yuuxoon ak Sidi Kane foofu moom, xaw ma foo ko jàngee Mame Coumba, may foofu rey na ma.
Naan ko mbayaan ku ko way buur mu xam wayam Samba Mbayaan, kii boo ko seetee mu dalal sa xel Samba Mbayaan. Sidi Kan bala kii du baadoola, kii boo ko seetsee mu dalal sa xel Samba Mbayaan. Wuy mbayaan ku ko way buur mu xam wayam Samba Mbayaan, kii boo ko seetsee mu dalal sa xel Samba Mbayaane. Sambay mbay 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 mbayaane buur balay ñaa ki may way Maba Jaxu Bay maamam doomi bar ñi geeñ laay jiin dogo mbay mu Aysa Njaay sayoro mu Aysa Njaay sarbe mu Aysa Njaay, Aysa Njaay sama mooy seen yaay Sidi Kan ba. Waaw, foofu laa koy yemale nag, li des incha Allah ngeen. Waaw, yaa ma gën a xam nag. Tamit.
Am na ci solo, macha Allah, voix bi neex na, mën na li muy def, mën na woy et aussi tamit xale la. Mais Mame Coumba, ginnaaw nag jongama bi nga xamante ne def nga ko, Mame Coumba, est-ce que am na ku nekk ci rang bi?
Ah waaw, mais non, est-ce que tamit loolu tamit duñ ko bàyyi rek?
Coumba, dégg naa da ngay dàqee te dafa jot nag.
Non, dàquma kenn. Xanaa xamoo lu jot yomba ci. Lu jot yomb.
Macha Allah.
Waaw.
Mais daal ku ñëw tamit. Pare nga.
Ah waaw, pare naa moom.
Pare nga pour sëy.
Waaw, pare naa.
Maa naxoo ñu.
Non, du ma nax kenn.
Xam nga tamit xaalisu musique dafa neex ba artistes yi ñoom, surtout jigéen ñi, suñ ko xasee ñam dootuñu wax dara ci sëy. Te tamit sëy dafa bokk ci loo xamante ni suñuy ay réalité.
Xam nga say jaamu Yàlla la. Te kuy dund tamit booy liggéey bëgg nga am njaboot, bëgg nga am borom kër, ndax borom kër mooy wéeruwaay. Waaw, bëgg naa, damay xaar rek bis bu jotee incha Allahu rabbi. Waaw, man bokku ma ci ñi nga xam ne man bëgg naa borom.
Foo jaar nag nga bàyyi dàqe bi nag.
Non, du ma dàqee, daa jotagul rek.
Yaa wax loolu.
Non, dafa leer. Waaw, bu jotee rek yomb incha Allah.
Loolu am na ci solo, macha Allah. Yaakaar naa ne nag waxtaan bi amal na leen solo, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Jàmm ji Info. Su ko defee rek, ginnaaw bi wax na ci li nga xamante ni moom moo di clip bu Sidi Kane bi, wax na tamit ci li nga xam ne moom moo di album bi, ndax wax na leen ko cinq titres la. Ci li ñuy dem rek moom moo di Mame Coumba, toog nañ lu yàgg tamit gisuñu ko, lan moo waraloon loolu?
Waa aji, boo xatu di liggéey rek, xam nga liggéey dafa bokkul ak wax. Nit sooy liggéey da ngay liggéey loo xam ne boo ko toggee ba mu ñor rek, boo ñëwee ñëpp xam ne yaa ngi nii. Mais sama laaxatu woon du dara, dama doon job rek. Waaw, dama doon job rek pour bu ma ñëwee gars yi kontaan, di yaakaar ne dinañ kontaan vraiment, ndax am nañ ci yaakaar. Waaw.
Say fans fan lañ lay xaar? Est-ce que Mame Coumba mës na tëgg soirée?
Waaw, mës na tëgg soirée nag benn yoon. En 2019 defe naa defoon naa anniversaire bu mag, yëngu leen. Loolu maa ngi ciy nuyu bu baax a baax sama benn waay ju tudd Ibrahima Thioub, Ibu Pakala. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, ndaxte moo ma xool rek ne ma yow daal il faut nga am loo def. Vraiment sama dërëm demu ci, moo financé lépp, moo fay musicien, moo fay boîte, moo sañseel. Xanaa kon kooku moo def lépp. Maa ngi koy ziar, mu ngi ca États-Unis, sama càmmiñ, sama xarit. Dëgg du neex.
Muy lu am solo. Ci leneen li ñuy dem rek moom moo di jamono ji, gannaaw yaa ngi ci album bi, bu album bi noppee lan ngay teg, soirée wala concert?
Album bi moom bu noppee moom lépp a ñëw.
Concert dana am.
Amul lu dul am. Waaw, dafa leer. Album bi moo ko baare te actuellement album bi mi ngi nii ci kanam. Yàggatul pour mu génn.
Te war ngaa mën a song nag Sorano.
Non, dafa leer. Fépp la ñuy dem. Amul xolal loo xalaat rek jàppal ne mu ngi ñëw. Incha Allah lépp a ngi suñ kanam.
Moom moo di làmb ji, ndax ku ne xam na ni làmb ji ubbi na. Mame Coumba ñëpp ràññee woon ko ci, ñëpp xàmmee woon ko ci. Ñu toog lu yàgg tamit gisuñu la ngay woy ci làmb, lan moo xew?
Waaw, est-ce que du feebar bi tamit?
Yaram bi dafa tawatoon.
Non, mbas mi fi jaar.
Mbas mi.
Waaw, moom moo baare.
Ah waaye Mame Coumba mi ubbi na.
Ah waaw, mbir mi ubbi na, mbir mi ubbi na vraiment. Mais xam nga jamono ji ak ci lu ma nekkoon di waajal ay mbir, xam nga xel mënul jàpp ñaar. Waaye man làmb moom mooy cosaanu Sénégal.
Làmb mooy suñu culture. Kon làmb kenn mënu ko bàyyi. Te man sama papa daa bokkoon ci ménagère yi. Incha Allahu rabbi, léegi ngeen gisaat Maam Kumba ci làmb ji. Waaw, parce que lu ma bëgg la, man sama bëgg-bëgg la, waaw.
Te ku ne xam na ni da nga bëgg di wéy ci làmb.
Waaw, dama ko bëgg.
Fekkee naa say jotaay bu du benn.
Traditionnel moo neex, traditionnel moo neex. Te làmb moom boo fa demee traditionnel nga fay laal. Dina maa ngi nii, li ma nekk bu ma si jógee rek di ngeen ma gisaat ci làmb ji.
Dépassé go acapella yow si làmb?
Non, non, non.
Maam Coumba, est-ce que dépassé woo ko?
Non, non, xam nga làmb amul lu ñu ciy dépassé. Gis nga, làmb amul lu ñu ciy dépassé, parce que affaire yi bëgg-bëgg la. Te en tout cas mbër yi mag yi ñooy bëre. Waaw, mais kon affaire yi amul dépassé.
Te boobaa boo demee poste bi day fees sax.
Ah, mais sant rek, sant rek, sant Yàlla rek.
D'accord, bëgg naa tamit nga leeral côté boobu, parce que am na ci loo xamante ni tamit dañ ko daan faral di dégg, ñu ci bëri doon faral di wax ni Mame Coumba bu ñëwee ci làmb ngir acapella, voix bi dafay dépassé képp ku fa nekk, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo daan yore micro di woy ci làmb dañ la daan siis.
Ah non, mais man moom gisuma loolu. Non, non, man su ma demee moom ñoom ñëpp jàmm lañ sekk. En tout cas làmb, xam nga lu nekk ak sa règlement. Kii day way, après kii way, après kii way, après kii way, dañ koy toppante rek. Sama part bu ñëwee rek man damay way. Ñoo fa nekk samay frère, samay tonton. Waaw, man moom sincèrement loolu man gisuma ko.
Fi mu toll nii yàkkamti nga làmb ji ubbi waat?
Yàgg na, dama bëgg làmb.
D'accord, tey lan ngay wax président de la République, moom mi nga xamante ni jamono ji nag tënkoon nañu wax dëgg Yàlla ci wàllu làmb, gëj nañoo gis suñu arena bi gëj naa tooy. Tey lan nga koy wax, ban message nga koy lancé ngir mu jàppale waat rek?
Non, man balaa may wax président damay wax ni mbas mi yàlla na fi jóge ci jàmm. Man am naa yaakaar ne lii lépp président di def, bu fi feebar bi jógee rek ñu delluwaat suñuy activité, parce que feebar bi it feebar bi waale la, te ni muy waale dafa gaaw. Peut-être moom loolu la ñuy éviter rek. Incha Allah ñun daal lu ñuy ñaan na ñaan mbas mi jóge fi ci jàmm, bàyyi ñoog suñu activité, parce que Sénégal moom activité la xam, làmb yeeg. Waaw, yaa ma gën a xam affaire xumb yooyu.
Man sa yuuxu ci la làmb dama koy namb, est-ce que doo ma may fii rek benn 30 secondes?
Ole mbara ngi ci géew bi, ku jur sa doom te ko aar ko, géew bi am na boroome. Waaw, loolaa lay may. Waaw, loolaa lay may.
Man ko man jooyagu ma de, lii la.
Non mais grave, bul jooy.
Tey baat bee sonn.
Mooy seetaanal vidéo yi, boo seetaanal vidéo yi rek di nga jooy.
Incha Allah. Merci beaucoup, jërëjëf Mame Coumba, ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Xanaa dama lay daal di bàyyi rek nga daal di waxaat li nga xam ne moom moo di projet yi ak tey sénégalais yi ak fan si fan ak fan lañ la mën a xaar.
Waaw, projet yi daal mooy actuellement nii lii bees tàq, vidéo baa ngi nii, album baa ngi ci kanam, du yàgg dara incha Allah dina génn. Album bi nag bu génnee, lépp luy tàng rek xaar leen ci Mame Coumba, concert yaag soirée yaag la du am fenn fu sedd, déedéet, lépp dina ñëw incha Allah rabbi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mame Coumba amagul producteur et aussi tamit bëgg nga ko te soxla na ko, ndax nag ñu ci bëri tey loolu moo leen di mën a jàpp.
Ah bien sûr, liñ naan boutique mbagg boo gis rek su sañoon magasin lay am. Maa ngi xaar producteur yi, bëgg naa ko trop nag vraiment. Album bi fi mu toll nii yëpp, waaw, maa ngi ci su ma ci cité ñi ma jàppale, tonton Sidi Kane balaa ca teg mu ngi ca kanam. Vraiment moo financé lépp lépp. Li ma la wax rek, mag lu ko teree reer day doon reer. Waaw, moom dafa def lu am solo, moo tax foog mu am lu am solo. Actuellement nag maa ngi xaar producteur Grand Yoro Ndiaye nag mi ngi ci wetam, parce que studio am laay enregistré te dërëm duma ci fekk. Vraiment, vraiment, boo leen seetaanee album bi, am na benn salon boo xam ne maa ngi ci sax, salon am la. Kon kooku mu ngi ci jàpp bu baax a baax. Grand Pape Cheikh, maa ngi dem ay soirée ah, di fa jël weccit, di taqale, di dugal fii, génne fii. Waaw, wax dëgg Yàlla moom it mu ngi ciy jàpp grand. Mais daal producteur bi bu ñëwee, ah, dina def lu am solo.
Projet yi bari na.
Waaw, bari na trop. Waaw, mi ngi, waaw, producteur kay bu taxawee sama kanam moom, album yi mun na bëri.
Ñi ngi xaar tamit, sénégalais ñi ngi xaar nga reprendre benn morceau Ablaye Mbaye, est-ce que mën nañ ko xaar?
Amul benn moom ay morceau laay reprendre. Waaw, parce que moom def na fi loo xam ne du fay référence la. Waaw, sama loxo ndeyjoor la woon, moo waroon doon sama wéeruwaay, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Kon ay chanson foo ngeen dégg Mame Coumba di si ñëw bu baax a baax, incha Allah xaar leen ko.
Lu am solo. Jërëjëf Mame Coumba Mbaye, ñi ngi lay sant di la gërëm. Dañ lay bàyyi rek nga tàggu ñi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan, rawatina fans yi nga xamante ni aussi dañ la doon laaj ci plateforme bu Jàmm ji Info. Gis ngeen tey ñu indil leen ko. Dama lay bàyyi rek nga nuyoo, nga tàggoo.
Ah waaw, mais balaa may tàggoo moo nuyu sama yaay Fall Ndene, kenn du moom. Jam Diallo mi si jaaj Masamba Ndene Fall Ndene Demba ak Ndene Maram Diallo ak Ndene Yacine Nour Lin Seck ak Ami Collègue Awa, sama yaay booy yaayu Ablaye Mbaye, kenn du yow. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ma am yaa ko waral, ndax yaa ma ñaanal.
Damay ñaan say ñaan yokk. Waaw, Fall Ndéné, maa ngi ziar nag waa kër gi yëpp, ñoom Adama moom laa àndal nii, bàyyi maa ko mu ndaw, chéri Fanta, ah, ak Awa Seexam Galaay, Ami Collé, Aline Seck, Baye Fall ak fi ma dëkk yëpp, maa ngi leen di ziare. Di nuyu tonton Sidi Kane bu baax a baax a baax a baax. Yow, mention spéciale. Yow, fu ma toog da ngay dégg sa tur, ndax yaa def lu kenn deful, da ngay am lu kenn amul. Di nuyu manager bi Moustapha Ndiaye, kenn du moom. Waaw, di nuyu nag Pape Cheikh, Grand Yoro Ndiaye, Ale Dieng, Zip Xa, ah, ak képp kuy jàpp ci carrière Mame Coumba rek, ak yéen waa Jàmm ji Info, maa ngi leen di bëggee, caméraman beeg ajeeg, waaye borom kër geeg ñëpp, maa ngi leen di ziare, di leen kontaanee bu baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf Mame Coumba. Ma amoon mbégteeg bànneex yow bokk ak yow rek li nga xam ne moom moo di jotaay bi. Yaakaar naa ni waxtaan wi amal na leen solo, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Jàmm ji Info. Mame Coumba Mbaye la woon, mu nekk rek ci projet daal di génnee rek li nga xamante ni moom moo di album. Waaye tamit gis ngeen album bi, li nga xam ni moom moo ko jiitu rek mu di yaayam bi nga xamante ni woy na ko, mu di suñu yaay, daal di woy tamit ki nga xamante ni moom moo di Sidi Kane, waaye itam Seydina Mouhamed. Am na nag yeneen projet yoo xamante ni mi ngi ci kanam, waaye nag lépp rek am na lu ko wundu. Ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla suñu borom may la borom kër bu baax, te itam daal di jàpp ci sa carrière. Ñi lay wax rek bonne continuation. Merci beaucoup yéen ñi nga xamante ni yéen a doon seetaan Adji avec, di remercier bu baax a baax sama cadreur Omar Ayca, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci keneen ku may dalal, et merci beaucoup.